Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad, allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Julli gune da nga ko dégg. Loolu nag mooy julli ci yonent bi. Loolu nag lu am barke la. Moo tax sëriñ bi itam façon woon nañ ko waxee léegi, at mi da koy xaaj ñaari xaaj. Juróom benn xaaj yu njëkk yi day tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, juróom benn xaaj yu mujj yi xasida yëpp ci julli ci yonente bi la koy def. Xasida yi mu def ci julli ci yonente bi nag moom la sëñ bi wax ne sëñ bi sëñ bàyyil nañu fi lu bare bare yoo xam ne ci la jëm. Bokk na ci Muqaddamatul Xidma nga xam ne lépp weesar la, sëñ bi def ko bi mu laata dem ci géej gi. Ak lu mel ne Mafatihul Bichri moom way la di xasida julli ci yonente bi ba tey. Nuuru Daare ni noonu moom it yaakaar naa mooy gi gën a gudd ci xasida yi, ndax gisuma xasida ku gën a ëpp gu budul xasida yi wesar yi ci ay way, daanaka moo ci ëpp. Moom it julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Jaalibatul Maraaxib moom fi ne ni ñu bari fonk nañ ko lool, xasida la goo xam ne julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Donte sax xasida yi dana nga dégg ñu ci wax ay xisa yoo xam ne du wér, xisa yi ñu ci wax yu ci bari wérut, waaye loolu sequt ak dara jeexit yi nga xam ne moo nekk ci mbindum sëñ bi ak jeexit yi nga xam ne moo nekk ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy xasida yi. Am na ñoo xam ne dañuy wax ay xisa ngir bëgg nit ñi gën ko fonk, waaye loolu yaakaar naa taxul kenn gën ko fonk. Ku koy fonk da koy fonk ngir Yàlla ak lim nekk mbindum sëriñ bi ak lim nekk mbind moo xam ni tudd Yàlla la goo xam ni mas na cee jaare sa xol defaru. Bu ko defee itam julli ci yonente bi, Sëriñ Tuubaa daa jàppoon ne loolu farata la ci jullit bu ne, ndax Yàlla moo ko digal wa sallu alayhi wa sallimu tasliman, Yàlla moo ko digle mooy julli leen ci moom. Kon loolu farata la ci jullit bi, donte benn yoon la ci dund mënta ñàkk, faw nga war nga wax ci sa dund allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Loolu farata la ci benn yoon ci sa dund. Yaa ngi koy waxaat na yooyu naafila la. Bu ngeen seetloo farata bu ne dafa am naafila. Xam ngeen ne julli farata la, waaye li ci farata mooy juróomi waxtu yi, suba ak tisbaar, takkusaan ak timis ak gee. Waaye julli ni mu amee farata noonu lay amee ay naafila. Mooy boo jullee suba, bala ngaa julli suba ñaar rakkaay yi ngay julli loolu naafila la. Bala ngaa julli tisbaar ñeent rakkaay yi ngay julli, ak boo julli tisbaar ba noppi loolu naafila la. Bala ngaa julli takkusaan am na ñeent rakkaay yu ñu fiy julli, loolu naafila la. Bala ngaa boo jullee timis ba noppi am na juróom benn rakkaay yu ñu fay julli wala ñeent wala ñaar. Sëñ Tuubaa wax nañ ne Sëñ Tuubaa Sëñ Muhammad Cheikh Mouhamadul Bachir ci wax na ne ci Minanu Baaxil Xadim ne Sëñ Tuubaa bu masaa julli timis ñaar rakkaay yam fay julli Baqara la ci tari ak Ali Imran, moom la ci daa tari. Foofu nag boo mënee ñaar baax na, ñett baax na, ñeent, waaye loolu naafila la. Ginnaaw boo jullee gee dinañ fi def ay naafila yu bari. Bokk na ci mën nga julli, am na ñuy julli 10 rakka teg ci sabaa gattar muy 13. Ñi nga xam ne dañoo jël al wirdul maaxuus, loolu sart la ci ñoom, nga xam ne ñoom bi set dañoo war di julli da nga am 10 rakka ci guddi gi mu dig naafila, yéene ci xiyaamu layli boole jeeg sabaa wetar muy 13, comme ni ñu def ci koor. Cheikh Abdou Xudoos mu baax mi daana ma mas na maa wax ne ma moom niñ koy naafilaa ci koor gi rek la koy naafilaa bu dul koor, moo ñaari si bëgg ne si la ci tari. Loolu nag Sëñ Tuubaa daana wax ne ku ko mokkal, ku mokkal alxuraan looloo ci gën ci boo jëlee wirdul maaxuus, boo ko mokkalul na nga ci tari ñett lixlaas. Sëñ Tuubaa moo daa wax loolu. Bu ko dee kon julli dafa am ay ak naafila, waaye koor itam am na naafila gi ci farata mooy ramadaan, mooy weeru koor. Bu ko weesoo koor yi ñu defar yépp kooru naafila la, juróom benn fan yi nekk ci weeru koor yi ak bisu arafa ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu loolu weesoo itam bu la mel ne asaka am na farata, mooy li ñuy wax asaka li nga ciy génn nga xam ne farata la, Yàlla ko moom, waaye am na naafila mooy sarax. Aj Màkka am na farata, mooy xaj bi nga xam ne benn yoon lañ koy def ci at mi, waaye umra mooy naafilaam. Jaamu Yàlla yépp day am farata waaye day am naafila. Julli ci yonent bi itam noonu la demee, dafa am farata muy benn yoon ci sa dund mënta ñàkk nga wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bu ko defee yeneen yi ngay defaat yépp naafila la. Naafila nag mooy loo xam ni ci la ñuy àggee ci Yàlla bëgg la. Fi ne farata yi dañ la ko sant, boo ko defee dalaa war, boo ko defut dalaa war. Waaye suñu borom da wax ne maa taqarraba ilayya abdi Bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Mooy sama jaam bi lim may jaamoo amul lu ci gën lu ma ci gënal farata yi. Mooy loolu dana ko sant, soo ko defee baax na, soo ko defit bis dina ñëw nga xam ne defoon koo gën, moo boo faatoo Yàlla dana ko fayonte yow. Waaye nag naafile yi loolu yi ci la ci ngay doone masalan wàllu yi nga gis yëpp du cege ne yemoon ci def farata yi rek, julleeg woor farata rek déedéet. Naafile yi ci la Yàlla boole ci nit Yàlla yi ak wàllu yi ak mu bëgg la. Da ca ndax xadis boobu da caa teg ne wa ma taqar laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili xatta uhibbahu. Mooy sama jaam bi bu defee farata yi ba noppi nag lam cee tegaat ci naafila, bu dee ci naafilay koor yeeg naafilay julli yeeg naafilay salaatu ala nabi yi ma waxoon ak naafilay aj Màkka yooyu ma wax, naafila yooyu ngay def nag suñu borom da wax ne boo koy def bu yàggee Yàlla da lay sopp, xatta uhibbahu.